أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد السادات بني الجنس البشري، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن الزمزم الفياض الرباني، شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا، سيدي أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن كافة خلفائه ومقدميه وخاصته وخاصة خاصته إلى يوم الجزاء. أيها المشاهدون الكرام، رجالا ونساء، كبارا وصغار، شيوخا ومريدين، نوجه إلى حضراتكم المحترمة أزكى تحيات الإسلام بألفاظها المعلومة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokk yi jàkkaarloog ñun, gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal xulafaam yeeg saxaabaam yëpp, waaye ñaanal ngërëmal Yàlla lu dolli ko Mawlaana Cheikh Seydi Ahmed Tijani Sharif al Fatimi radiallahu anhu, ak mboolem ay xalifaam ak i muqaddamam ak i taalibeem yëpp ak mboolem jullit. Ñu ngi yëkkati kaddu nuyoo yu gën a kawe te gën a matale, ànd ak yiwu Yàlla ak barke ak yërmande, di ko jagleel kenn ku nekk ci yéen ci sa tur ak ci sa sant ak cër ba nga xam ne moom nga toogee ci wàllu diine ak ci wàllu aada sax, incha Allahu taala. Waaye di jiital ci nuyoo bi nag xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, di ñaan Yàlla guddal fanam, dolli wéram ak mboolem mi rakkam ak i njabootam ba ci këri diine yépp ak ña topp ci ñoom. Yàlla na Yàlla guddal seen fan, dolli seen wér, seen sutura, jubal seen yoon ba ñu bañ am benn gàllankoor. Di leen nuyu nag yéen ñi nga xam ne yéen lañu bokkal plateau bi, yéen ñëpp, di ñaan Yàlla taxawaay bi gën a yàgg, liggéey bi rafet na, Yàlla gën a rafet.
Amiin, amiin.
Wa ma zalika ala Allahi bi aziz.
Macha Allah, jërëjëf Gaye. Waxtaan wi ñu ngi si ànd ak oustaz Pape Kane, feggo ak professeur El Badou Gningue. Léegi léegi rek incha Allah kon di ngeen gis ci différentes facettes yi nga xamante ni moom la ñu bëgg a amalee waxtaan wi. Mais d'abord la question inaugurale, oustaz Serigne Babacar Sy ak Saint-Louis. Gis nañ ni am na lu mu fa jot a dund, lu mu fa jot a liggéey. Mais tey dañu bëggoon xam ci laaj Cheikhul Khalifa. D'abord le thème mooy que ni Serigne Babacar Sy et Saint-Louis entre histoire et culture. Donc première partie bi, histoire. Serigne Babacar Sy ak Ndar, lan mooy seen histoire ñoom ñaar?
Très bien. Xam nga Serigne Babacar Sy dafa nekk kéemaanu jamonoom, kéemaanu jamonoom la, waaye nekk kilifa gu mag goo xam ne kenn mënul nattale martabaam ak darajaam ak mayam fu mu toll. Loolu la ko Yàlla teel a defal. Waaye it mu nekk xutbu, bokk ci xutbu yi gën a kawe martaba, martaba xutbaaniya bu mag la yor. Nekk xalifa Cheikh Seydi Ahmed Tijani, nekk xalifa yonent bi, nekk xalifa Cheikh Seydi Mouhamadul Ghali, Cheikh Alhaji Omarul Fouti, nekk xalifa Cheikh Seydi Hadji Malick. Yooyu la ràngoo woon. Teel la amee martaba bi nag, waaye xam boppam nag, gane àdduna Ndar. Yaa ngi dégg sax ci abiyaatam ya ba muy askanale boppam ne wa inna ni qad kuntu min ahli ndari, te wa maskani biha la daaruy andari itnaani arbauna in rumtal adad bi numrati daari wa in rumtal madad, waaye in lam takun taarifuha rek fa ismi yadulluka sirata xaqan xilmi. Man doomu Ndar Ndar laa, nëbbu ko, làqu ko, dégg nga, da ko fësal. Waaw, nee na sama kër ci Ndar sax, pour wan la ne man Ndar Ndar la, sama kër ci Ndar mu nga rue André Lebon. Ñu ne ko waaw, luy numéro? Mu ne numéro 42 mooy sama numéro kër. Nee na boo demee Ndar sax te xamuloo, fàtte numéro 42, fàtte rue André Lebon, nee na neel kër Serigne Babacar Sy laa def, xale dina téye sa loxo ba yóbbu la kër Serigne Babacar Sy. Kon kooku wane na doomu Ndar la. Woy juróom bu jigéen kazalik. Ah, Cheikhul Hajj Malik radiyallahu taala, xutbu bu mag ba di woy juróom bu góor. Fa tabarakallah, defar ay nit ñu bari ci biir Ndar. Fa tabarakallah, lu jëkk mu fay jóge di dem feneen ak feneen feneen, ndax fi Seydi Hadj Malick dem ci àdduna bi bari na, waaye bi mu laa siège Tiwaawan, fi mu li mu liggéey Ndar rek, defar fa ay nit, tabax fa ay xel, yéege fa ay maratib.
Jàngal fa ay nit ba ñu nekk ay boroomi xam-xam yu ràññeeku. Loolu dafa nekk, da nga si, lu fés, lu ràññeeku, yu kii, parce que bind naa ci moom benn téere, mais def naa ci 844 personnes yu Alaaji Malick defar. 844 personnes.
Est-ce que
Ñooñu ñoom góor gi rawaan ak ñeneen ak ñeneen ñi ci nekk ci seen gannaaw ñëpp. Tabarkalla.
Tabarkalla.
C'est comme mooy Seydi Hadji Malick. Waaye daal moom dafa fésal nekk bu mu nekk, tabarkalla, moom Serigne Babacar Sy doomu Ndar. Waaw. Moo tax mu def ñetti abyaat yooyu pour wane na moom doomu Ndar la. Rue André Lebon numéro 42 mooy këram. Kon nee na boo xamulee sax, boo fàttee yooyu, nee na xale boo dajal ci Ndar nekk kër Serigne Babacar Sy laa jëm rek, mu téye sa loxo ba yóbbu la foofa. Loolu kay leer na xanaa.
Leer na naa El Badou.
Waaw, maa ngi ko bëggoon a ma laaj ginnaaw bi ma bëggee kàddoom yi jëkk. Ma bëggoon koo laaj, xam nga Serigne Babacar Sy nag, bu ngeen ko bëggee yemale ci Ndar rek day xaw a métti de.
De.
Serigne Babacar dafa wër jamono. Ma bëggoon ko laaj, kan mooy Serigne Babacar Sy?
Waaw.
Xam nañ ni Serigne Babacar Sy ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Waaw.
Jullit la woon àqan. Doxal charia ba mu mat sëkk. Kenn gisu ko ci lenn lu dul doxal charia.
Wallaahi.
Kon jullit àqan la woon.
Waaw.
Ñu xam ne Serigne Babacar Sy bëggoon na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ba ñu xam, ba ñu yaakaar, ba moom sax seen booy xool seen ñaari am yi dañu xaw a seexaloo. Dafa lëkkale ruuxam ci dundinu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, ginnaaw bi mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ni it ku soppoon Cheikh Omar Foutiyou Tall la woon.
Torop sax.
Ñu xam it ne ku respecté woon Seydi Hadji Malick Sy la woon. Bëggoon ko, loolu xam nañ ko ci Cheikh Al Khalifa. Ñu xamoon ne Serigne Babacar Sy n'était pas exubérant, wanewul woon boppam. Waaye Yàlla def ko ci xolu nit ñi. Lan moo indi loolu ci Serigne Babacar Sy?
Waaw, yar ba ak Yàlla ga ak dal ga ak xam-xam bu leer ba ak mi léppam moo Yàlla. Sëñ Babacar dafa gane àdduna rek sotti. Waaw, dafa teel a sotti. Qualité yëpp daje ci moom. Mu sopp Seydil Hadji Malick waajuram te jox ko cër ba nag. Xam li Maodo gàdd yonu ci sharia ak tariqa ak xaqiqa. Waaye ñam Maodo doon na yi tamit, la ko dale ca yonente bi jaar ci Seydi Cheikh Ahmed Tijani, Cheikh Mouhamadul Ghali, Cheikh Al Hadj Omarul Fouti, ba yegsi ci tabarkalla bi yëf yi ñëwee ci moom. Mu xam xam-xam ba Maodo amee, ak yar ba Maodo amee, ak jub ga Maodo amee, qualité yi daje Seydi Hadji Malick, mu xam ko. Xam nga ko am waajur bu mel noonu, wax dëgg Yàlla, jaadu na nga soppee ko noo soppewul keneen ku dul moom. Waaye Seydi Hadji Malick defaram ay doom aadama daf ko yemalewul ci ñi mu jur. Dafa tas daara yi mu samp yëpp, ñi mu defar dañu bari, dañu bari. Te ñooñu ñëpp di ñoo xam ne ku leen gis rek jox leen cër, ku leen gis naw leen ci seen yar, seen xam-xam, seen façon jaamu Yàlla, seen dal, seen tey, te tiitaroo ñu nag la ñu xam.
Serigne Cheikh mu ne boo ko bëggee xam, da ngay dem Ndar. Serigne Cheikh mu ne boo ko bëggee xam, da ngay dem Ndar.
Waaw.
Mais Ndar googu mu nekkoon moom Serigne Babacar Sy, nan la fa nekkee woon?
Waaw.
Ak lan la fa nekkee woon?
Waaw, sëñ Babacar Sy, ku ko xam rek, ku ko xam rek, xam nga ne ci yar nga ko mas a xam. Ku ko xam, xam nga ne ci jub nga ko mas a xam. Ku ko xam rek, xam nga ne li mu xam daf ko maîtriser, li mu jàng daf ko maîtriser, xam ko, mais daf ko dund nag, daf ko dund te daf ko jëfe. Xam nga ko gane àdduna 1885 ba bi ngay nekk Ndar, at yi nga fa nekk, daara yi nga fa jaar ak la nga fa jàngale ak la nga fa yare, jóge fa ci ndigalu Seydil Hadji Malick. Keroog bi ko Seydil Hadji Malick ne dafa mel ni danga maa war a sore, parce que Sëriñ Babacar Sy martaba xutubaaniya dafa teel a feeñ ci moom. Waaw, dafa teel a feeñ ci moom, te ñaari xutubu du ñu bokk benn région.
Ñaari kuy la yu bokk benn
Ñaari xutub, voilà, ñaari kuy du ñu bokk benn mbalka, c'est-à-dire, waaw, ñaar ñu amee martaba xutubaaniya du ñu bokk benn région. Moo tax jamono yi mu nekkee Tiwaawan, Seydi Hadji Malick woo ko, mu ne ko dafa mel ni danga maa war a sore. Mu ne ko ndax ma dem Ndar? Mu ne ko Ndar say bokk fa ne, te nit liggéey fu ay bokkam nekk du yomb ci moom. Mu ne ko kon ma dem Louga. Mu ne ko magum Yàlla nga fa tëdd te bëgguma seeni leer fénxoo ngeen di jote, muy Maam Malick Sall. Mu ne ko waaw, kon ma dem Dakar. Mu ne ko Dakar leer ga dafa kawe.
Maa nga fa bëgg a dem sax zikkar ko, wàcc leer gi ba mën a leeral Dakar ak li ko wër. Mu ne ko kon boog ma dem Tëngéej. Mu ne ko waaw kay, Tëngéej baax na. Moo tax Sëriñ Babacar Sy finaan na Tëngéej 1113 nuits.
1113 nuits.
Waaw, 1113 guddi yoo xam ne bu sëlmalee geewe du changer toogaay ba ñu salaatu fajar di zikkar li ko Cheikh El Hadji Malick jox. Tëngéej lañ ko ubbile bunti asamaan, ne ko haza atauna fa amnun aw amsik bi xeyri xisaab. Ñaagal nañ la sunuy may nun Yàlla, ku la neex joxal, ku la neex xeñal. Moo tax mu daan wax ne man Babacar Sy de, ku ma seet seet jox la, wallahi di nga ko yëg, waaye ku ma seet seet xañ la, billahi di nga ko yëg. Tëngéej la defee loolu. Nun nekk xale, ah, alors fa la ñu gane, fa la ñu nekk, màgge fa, jànge fa, dëkk fa. Ñu daan gis même bi fi Sëriñ Babacar Sy jógee nekk Tiwaawan, mag ñi dañ daan jóge ay Bambilor, Sangalkam, Kounoune, Kër Njaayloo, dégg nga, di jullee si jumaa foofu, rien que pour mën a ziar kër gi Sëriñ Babacar Sy nekkoon, muy kër Cheikh Al Hadji Malick. Loolu ñun gis nañ ko ba tey, waaw.
Ci côté, oui, allez-y.
Allez-y.
Je vous en prie.
Xam nañ ni Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ku teel a jël ay responsabilités am la bi Seydi Hadji Malick génnee àdduna. Loolu ku lu ñu xam la ci moom. Xam nañ tamit Serigne Babacar Sy ku am yar la woon. Wax nga ko léegi. Ku sàmmoon ay kàddoom la woon. Waaye tamit ku boole, ku amoon fermeté la woon. C'est-à-dire il n'était pas il était intransigeant ci yenn questions yi, surtout lu jëm ci charia ak lu ni mel. Moom Serigne Babacar Sy, boo ñu doon wax ci yeneen ci ay jikkoom, pour ñi ñu koy seetaan galaa balaa ñoo dem Ndar. Thème bi mooy bu digganteem ak Ndar. Mais baax na bu ñu dalalee ku mel ni yow, xam Serigne Babacar Sy ak li mu bind ci moom lépp, ak fi jamono toll. Ñun ñi nga xam ne ni ay ndaw lañu, sopp ko te gisuñu ko, ñu gën a bénéficier waat ci njàngaleem ak personnalité am. Lan moo doon ay jikkoy Serigne Babacar Sy?
Sëñ Babacar Sy, booy wax ay jikkoom, jiitalal yar, jiitalal yar. Te gis nga yar, ku bëgg a dem ci Yàlla te amuloo ko, doo dem. Sëñ Babacar Sy dafa yaru, am kersa boole ci nag, waaye jub nag. Waaw, am na yar, am na kersa, jub na. Yàlla defal ko xam-xam, mais mu teel a am fatxu. Dégg nga, amul benn tomb bu ñuul boo mën a tegal sëñ Babacar Sy ci dundam, fi mu juddoo ba bi mu génn àdduna keroog le 25 mars. Amul benn tomb bu ñuul boo mën a tegal sëñ Babacar Sy ci dundam. Moom léppam rek, moom daal añ la daan na wax ni sax man añ la, bëccëg laa sotti. Moom daan na ko wax, sëñ Babacar Sy daan na wax ne man añ la, bëccëg laa sotti.
Est-ce que Loolu mooy fu leer rek lay jaar.
Waaw, kooku koy jeexal na wax. Mu ngoog, musul jaar fu lëndëm, musul jaar sax fu ñuy laam-laamee ko def yëf. Waxatuma laa nag añ la, bëccëg laa sotti. Te bi mu koy wax, ñëpp a ngi toog te rajo la yor, ñëpp di ko dégg, kenn tegu ci baat, parce que xam nañ ne li mu wax mooy dëgg.
C'est important.
Mosuma fen mukk, mosuma leb bor moo fayul, mosuma dog mbokk, mosuma fecc kóllëre. Moo tax lu ma wax Yàlla mu def ko, lu ma wax buuri àdduna yi ñu def ko. Loolu la daan wax. Dafa ne mosuma fen, mosuma leb bor moo fayul, mosuma fecc kóllëre. Moo tax lu ma wax Yàlla mu def ko, lu ma wax buuri àdduna yi ñu def ko.
Ndar bi mu fa nekkee, ndax am na ñu mu defar? Ndar bi mu fa nekkee, ndax am na ñu mu fa defar?
Waaw. Continuité liggéeyu Seydi Hadji Malick. Xam nga Seydi Hadji Malick dafa nekk di jàngale, di yare, di fa jaamu Yàlla. Ah waaw, bi mu kii bi sëñ Babacar Sy nekkee daara, ñu boole ko ak maam Malick Sall. Seydi Hadji Malick jàng xaaju alxuraan, mu jàng la ca des ci maam Malick Sall, teel a sotti. Bi mu ñëwee itam, ñi mu jege ñeel ñëpp, ñi ko jege woon ñëpp, amul ci ku mu defarul. Bari na ci ay mag ci Ndar ñoo xam ne ñii moom tabarkàlla moo leen defar. Dégg nga, xëy na seen tur du fi xaj ak yooyu. Waaye ñu ci bare, bi mu nekkee Ndar, musul nekk fu mu jàngalewul. Musul nekk fu mu jàngalewul, musul nekk fu mu yarewul. Waaw, musul nekk fu ñu ko ñaanewul ay awraadi tariqa bi mu di ko maye. Waaw, kon defar nañu bare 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 fa tabarakallah.
Sànq dafa am lu oustaz Pape Kane doon junju, c'est-à-dire nekkuñu Serigne Babacar Sy à Saint-Louis.
Waaw.
Parce que effectivement aussi contexte bi laaj na ko. Ndax gàmmu Ndar lañ jëm. Donc te gis nañ ci mbindam muy am fierté di réclamer que ni moom doomu Ndar la. Donc nécessairement il faudra que ñu poser la question de savoir li nga xam te moo dox ci diggante Serigne Babacar Sy ak Ndar.
Mooy li ma la wax rek, ne la Ndar, Serigne Babacar Sy fa la ganee àdduna. Li Gën a féete ndaw ci dundam foofa la ko defee. Nekk na fa ci ndigalu Seydil Hadji Malick. Fa tabarakallahu ba ñëw da nga si Tiwaawan. Ci ndigalu Seydi Hadji Malick. Bi mu demee ba te xutbaan ya teel a feeñ ci moom la ko Cheikhul Hadji Malick wax ne dafa mel ni danga maa war a sore.
Danga maa war a sori.
Waaye Cheikhul Khalifa ne ko ndax ma dem Ndar, comme fa la juddoo te fa la am kër, fa la dëkk. Mu ne ko Ndar nag dafa sori te bu ma la soxlaa mooy tax. Mu ne kon ma dem Louga. Mu ne ko magum Yàllaa nga fa tëdd, Maam Malick Sall. Pour wan la ne Sëñ Babacar Sy martaba xutbaan yi dafa teel a feeñ ci moom, te ñaari xutbu du ñu bokk benn région. Mu ne ko damay bañ seen leer fénqoo, ngeen di jote. Dégg nga? Mu ne ko kon ma dem Dakar. Mu ne ko Dakar nag dafa lëndëmandi, leer gaa kawe. Maa ngi bëgg a dem Dakar zikkar ko, wàcc leer gi ba leeral Dakar ak li ko wër. Ci la ko ne kon ma dem Tëngéej. Mu ne ko waaw kay, baax na.
Tëngéej Léegi sëñ Babacar Sy, bu muy dund Saint-Louis étant jeune, am na lu mu fa fekk. Benn contexte colonial bu fa amoon. Y a une civilisation occidentale boo xamante ni moom moo fa nekkoon. Sëriñ Babacar Sy dund si loolu, mais terewu ko mener une vie spirituelle boo xamante ni wóyal na non seulement dundam te yàqalu ko dara. Naam boobu jamono am na contexte colonial bi nga xamante ni moo fa amoon na nekkoon fa.
Sëñ Babacar Sy, Bul fàtte ne fonctionnaire la woon.
Comment est-ce qu'il a réussi cette mission là? Exactement, naka la réussir mission boobu?
Voilà, parce que dafa jàng xam, dafa ni mu déggee arab la déggee tubaab. Boo demee ci ay abiyaatam mu ngi ne adieu la daawi daa'ihim maarufu, non non wa wuy wuy baynahum masrufu, si si la daa taxqiq al qawli wal amal il faut humu muallifuuna bil ajal wa xaytuma laqaytu minhum waxidan yaqul mais eh bien yakunu shahida wa zaaka dabu ma bittuma parce que yushaddiduuna minhu lafzu est-ce que ah. Nee na Ndar dañu tàmmoon tubaab, xam nga tubaab bi dañ fa yàgg. Mu nekk capitalu Sénégal. Ba tax na ko ciy waxal daanaka li muy wax baati français moo ëpp li muy wax baati wolof. Muy feeñal loolu, mu ne nag adieu la daawi daa'ihim maaruf, ko ci tàggool adieu la lay wax. Non non wuy wuy baynahum masruf, dañu tàmm baatu non non ci lu ñuy dàq ak wuy wuy ci lu ñuy saxal. Si si la daa taxqiiqal qawli wal amal, koo ci waxal te mu nangu li nga wax te xam ne dëggal dinaa si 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 la daa taxqiiqal qawli wal amal il faut humu muallifuuna bil ajal, il faut que nangam nangam wa xaysuma laqaytu minhum ya waxidan yaqul mais eh bien yakunu shahida wa zaaka dë bu ma bittuma parce que yushaddiduuna minhu lafzu est-ce que koo ci waxal bu nekk est-ce que nangam nangam da ngay wax leel la ne ah parce que nangam waaw. Ah mu ngoog. Su ko defee fonctionnaire la woon. Poste la doon liggéeyee. Wax nañ ne sëñ Babacar Sy bi mu retraité pension la daan dunde, ndax rek bañ a dugg ci loo xam ne alors lëndëm na wala lewul. Waaw, loolu mu nekk Ndar nag di citoyen authentique nag. Waaw, di citoyen authentique, gëm ak citoyenneté am. Waaw, ànd ak yar ba ak njàng ma ak xam-xam ba ak wàllu Yàlla ga.
Tey doomu daara en plus.
Tey doomu daara, tey doomu daara. Tey doomu daara. Loolu moo tax nekkam Ndar nekk gu parfait. Waaw, nekkoon nag une personne parfaite nga xam ne fa tabaarakallaa yar baag xam-xam baag citoyenneté gaag yépp daf ko vivre ci benn pour nekk un modèle, nekk un modèle, nekk exemple nag ci wàllu citoyenneté moom sëñ Babacar Sy.
Kon moom noonu la dundee woon ak waa Ndar.
Waaw.
Léegi nag lan la leen bàyyi ba loo xam ne téye nañ ko, ba buñ ko gisatul sax dina xam ne kat ku fa xool ni sëñ Babacar kat bi mu fi nekk ak ñun lii la ñu fi bàyyi doon.
Sëñ Babacar Sy bàyyil na leen charia ba Seydi Hadji Malick doon conduire di ko doxal di ko jàngale. Bàyyi na leen ak tarixa Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu anhu, waaye bàyyi na fa itam këram goo xam ne gi moo ko moom te fa la gane àdduna, waaye defar na fa it ay njaboot. Dégg nga, boo gisee mu récompenser Ndar, parce que Ndar dañu demoon bay ñaxtu ñàkk gi ñu ñàkk sëñ Babacar Sy, déplacement bi mu déplacé ci ndigalu Seydi Hadji Malick ñëw Tiwaawan, amatuñu nag ku mel ni moom kuñ koy xoole. Ah, ñuy si seen ñaxtu yooyu mu ne danaa sos gàmmu ci Ndar. Dégg nga de, danaa sos gàmmu ci Ndar, mu ngi ko sos 1954. Waaye gàmmu ga bi mu ko sosee itam daf ne koo xam ne soppa nga ma, Bëgg naa bu jotee nga demal ma ca. Te booy demit na nga sol la nga gën a rafetle, ndax Ndar ñu bëgg a di changer yére yu rafet lañu. Waaw, ngeen dem fa te yóbbuwaal li ngeen gën a rafetle. Maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee xale, nekk ci daara ji di jàng école, di jàng daara, mag ñi, maa ngi sat ba ci son waajur, président daayira la woon, daayiratul Ixwaan la yore woon. 1957 lañ ko jox, mois de juillet. Waaye kër ga danaan fees del ak kii. Waaye bu gàmmu Ndar masaan, da ngay gis paa yi dañuy dem ville jënd ay valise. Booba naari Beyrouth yi, naari libanais yi bari nañu foofu ci Rufisque, jënd ay valise, ñawlu ay yére. Di ngay paa boo xam ne day ñawlu pendant un mois, muy ñawlu yére. Bu ñu demee noonu la ñuy changé seen yére yooyu, taaru foofu, ndeysaan, wane na ñii kat alors taalibe yi Sëriñ Babacar Sy, gàmmu gi moo leen tax a jóg. Ah, bu ko defee bu train spécial jógee Dakar di ñëw, ba ngay fekk gaar bi fees ak mag ñi yor seen kii. Man sama papa maa ko daan yenul walisam. Ñu dem gaar ba, ñoo fekk fa ñoom Alaaji Santi Seen, ñoom Alaaji Tafsir Samb, ñoom Alaaji Malick Sembène, mag ñooñu le, ñoom Alaaji Modou Ñang, ah, ñooñu ñëpp fa tabaarakalla, gaar bi fees del. Boobu te boobu te ngay dafa bari ay daayira, boobu fédération amagul. Mais daayira yi boobu bari woon na: daayiratul Liimaan ci mbir, daayiratul Lansaar, daayiratul Asfiya yi, ah, daayiratul Liimaan ci mbir Cëwleen, bari woon na ay dawaayir, daayiratul Kiram bi Alaaji Sant yoon, ah, Alxaaji Tafsir Samba nekk jokkul di kili, ñoom ñëpp di ay kilifa fa tabaarakallaahu. Mais ñooñu dañ daan waajal gàmmu Ndar presque ay 3 mois bien avant muy ñëw.
Fonkoon nañu ko.
Ah.
Fonkoon nañu ko.
Fonkoon ko, di ko xottil ay yére ngir jëfe nag, ngir jëf nag ndigalu Sëriñ Babacar Sy. Ndax Sëriñ Babacar moo ne bu jotee na ngeen ma fa demal. Te lu ngeen gën a rafetle ci lu ngeen di sol, na ngeen ko yóbbuwaale. Waaye yar ba nag, yar bi dem moo daan gën a feeñ, ñëpp nag ànd ak discipline.
Bu ñu gisee Cheikhul Khalifa Serigne Babacar Sy aussi, pour ñu njëkkanteeg waxtu bi, ku ne xam na ni c'est un intellectuel averti. Bindkat la woon, macha Allah, Yàlla mayoon ko xam-xam. Mu nekk koo xamante ne tam fonkoon na xam-xam bu baax a baax a baax a baax. Tey jamono dox, am ay gone yu ñëw si ginnaaw, ñu leen di wax xale yu judd ci ginnaaw mbay. Ba si ñun ñii ñëpp, suñu waajur yeeg ñun ñëpp ci leen bokk, gisuñu ko, dégguñu ko, te moom la ñu gëm. Te fii ak jamono lu muy gën di dem, génération bu gën di ñëw di gën a sopp sa morom Cheikhul Khalifa Serigne Babacar Sy. Ci njàngaleem, à travers ses écrits, ban viatique, ban yóbbal la bàyyil ndaw ñooñu nga xamante ne buñ si jàppee daañu mën a jëriñu ci àdduna ak ci àllaaxira?
Xam nga, Cheikhul Khalifa way na yonte, waaye Seydi Cheikh Ahmed Tidiane la gën a way. Xasida bi mu jëkk taalif, à l'âge de 14 ans la ko taalif.
14 ans.
À l'âge de 14 ans, te 14 bayit la ko def. Wa Cheikhu Ahmadou Tidiane, mayam ya siiw na ci réew ya, xutbul wujudi fa cheikh yi, Yàllaa ko may may maam ya. Fa man yulaazimu qutubi wa toof ko moog dëkkandoom ya. Xasida boobu moom la Seydi Sëriñ Babacar Sy jëkk a taalif. Gis nga Amad Mazaya ni mu mel moom itamit: alhamdulillahi haza cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xatta staqaamu fa yàlla llahi man xaahu. Gis nga rabbi wa aadam encore hal min sabili ila salma bi yabrini, ba xasida ba jeex. Ah, la mu ca wax Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ci yooya, ah, fa tabaarakallaahu, bari na daal, bari na lu mu def ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Gis nga bi mu def itam ci Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu taala anhu, wane ne way juróom la, waaye sëriñam la, wasilaam la, léppam la. Fa tabaarakallah, yooyu bari na ak li mu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yëpp.
Moom lan la ëppoon lu muy dénk ndaw ñi? Moom lan la ëppoon si li muy dénk ndaw ñi?
Juróom la gënoon a bari lu mu daan dénk ndaw ñi. Daf daan wax 7 at yu mujj ci kaw suuf yëpp du waxtaan ak njaboot ba tëj waxtaan wa ñaan te du na aha xanaa nu fàttali leen nag sunu juróom ya. Ndeysaan, canapé boobu mu daan toog, nga xam ne mu nga ca saalam ba ba léegi, canapé boobu nekk ci saalam boobu ci suuf, foofu la sëñ Babacar Sy daan toog ci digg bi. Doo gis mu wéeru ndijoor, doo gis mu wéeru càmmoñ, doo gis mu wéeru ginnaaw. Yenn saa yi sax bu daan toog moom rek sax, da ngay gis nii la daan toogee, ndeysaan, jël baaraam bu tedd ŋànk ko ci sàkkar yàllam bu tedd boobule, ndax bañ a wax lu yoonam newul, bañ a xool lu yoonam newul. Doo gis mu téen, doo gis muy geesu, doo gis muy li mën a direct rek noonu lay xool. Kenn ku ne saal bi bu feesoon it, ku ne da ngay defee ne yow la sëñ Babacar Sy di xool.
Mu ne aha, xanaa nu fàttali leen nag sunu juróom yi. Ñu ngi leen di fàttali ngeen góorgóorlu ci seen diine, di leen fàttali ngeen góorgóorlu ci seen tariqa, di leen fàttali ngeen góorgóorlu ci am métier, di leen fàttali ngeen bokk daaira, di leen fàttali nag yoonu Tiwaawan. Daan yëkkati loxam bu tedd ba këmp baaraamam yi nii ne juróom yii ku ci sax ba ëllëg ku gis Seydil Hadji Malick, dogu naa ne di nga gis Seydi Hadji Malick yow. Te ku gis Seydi Hadji Malick mu woon la Malikul Muluk. Ku ko fi bàyyi nag, dogu naan doo gis Seydil Hadji Malick, ndax ka nga wóolu, ka mu wóolu kookaa te man mii la Malick wóolu. Waaye yemu ci woon, dafa naa ne diine ji Yàllaa ko moom, moo ne ad diinu lii wahdi fala musharakata li fii. Diine ji Yàlla dong moo ko moom, bu ko kenn bokkaale keneen ci wàllu diinam ji, kuy jaamu jaamul Yàlla. Mu ne tariqa bii nag sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko jox Sayyidi Cheikh Ahmad Tijani, mu di ko doxal, di ko maye ñuy wird awraadi tariqa bi. Moo tax boo xoolee ñi aju kër Alaaji Malik, li ñu taxawal ci ay jàkka ki zawaaya, di fa wasifa suba ak ngoon, di fa xadra ajjuma, yaakaar naa ne amul feneen. Am na donte sax tariqa bi am na yeneen kër ñu nga fa, ñu ngay zikar, ñu ngay def lépp, waaye ni ci Maodo ràññ ko fa tabaarakallah. Ah, mu daan wax ne ngeen am métier, parce que taalib day am métier, may ma ak jàppale ma fajul soxla bi ci des booy ak doy da cee nekk. Waaw, ak doy da cee nekk. Man nga ñaan nit la mu nga ñaan amu ko, wala nga ñaan koo xam ne ki amul ab yar, mu tontu la tontu boo xam ne mara de tali am de. Dégg nga? Mu ne itam ngeen am métier, di dàq seen wërsëg ci seen métier, di ñax di jariñu, parce que dërëm bu lewul soo fexee ba lekk ko 40 jours nga am ko di ñaan Yàlla du nangu, kooku musiba la.
Est-ce que
Nga am sa dërëm bu lew kay, wax dëgg Yàlla, boo xam ne wóor na ne bi yàq ñax wala bokk nit la ko yéene yëkkati ko may la ko fii sabilillah, loolu am nga droit jariñoo ko. Am déet? Mu ne nga bokk daayira, ndax kuy dëkkandoo di soppe nga xam dëkkandoo yey soppe mbay. Moo tax daayira cinq lettres alphabétiques lañ koy bind ci arab.
Daayira.
Waaw, daayiratu. Ad diinu deel gi mooy ad diin. Da nga daayira ba da nga fa war a gën a maîtriser sa diine, da nga ko fa war a jànge.
Boo demee
La nga xamul sa diine nga jànge ko ca daayira. Moo tax daayira bi di am ay ustaas yoo xam ne yi dañ fay jàngale charia, dafa jàngale tariqa bi, dafa jàngale aadaab yeeg yeneen yooyu. Alif gi mooy al ilmu, daayira day nekk daara. Alif gi ca del gi daa alif googu al ilmu. Hamza gi ñu kasa mooy al ulfatu. Yoonu kër Yàlla dafa sori te bañ nag wéet. Boo amee mbokki pas-pas yooyu wéttala ko, mën a composé ak ñoom, mën a demante ñu tuur yi di toxu kër par kër. Su ko defee ku ne da nga xam sa kër mbokk pas-pas. Alors ngeen di miinante. Dégg nga loolu?
Raagi.
Ah, daayira.
Raagi, raagi.
Raagi mooy rahmatullah. Daayira ñëpp duñu yëpp wërsëg. Léeg-léeg am ci ku am xew wala mu feebar, mbokki pas-pasam gise fu mu dul yëg, waxtaane ko, kenn ku ne somp ci sa wërsëg, ñu dajale ko, bett ko, na ko sa mbokki pas-pas yi kat ñoo la jàppalee lii ci tawat bii pour nga mën a faju, wala ñoo la jàppale ci sa xew wii, nangam nangam, ainsi de suite. Loolu day jur yërmande Yàlla. Lépp lu ñu war a def ak fu ñu war a dem nag, dañuy oote réunion, waxtaane ko, wax ordre du jour, premier point, ku nekk wax ci sa xalaat, ñu dajale synthèse ba point yëpp jël, ñu daal di dajale li ñu d'accord lépp. Loolu mooy at tawaafu, mooy ta marbuta, mooy at tawaafu, déggoo ak dëppoo ci fi ñu war a dem ak ni ñu fay demee ak li ñu fa war a def. Loolu mooy baatu daaira.
Te loolu ñu ngi ko am ci barke Serigne Babacar Sy ak vision bi nga xamante ni foofu la bëggoon orienté société bi.
Vision bu sori. Vision bu sori boobu ci la ñu amee cinq valeurs yi.
Da nga bind ci Serigne Babacar Sy, te jaadu na tamit buñ la dalalee ci xam ngoo xam gëstu Serigne Babacar Sy itam, nga jukki ñu lenn ci li nga xamante ni jot nga ko gëstu ci moom.
Xam naa lépp Du mën a ñëw.
sax nga baaxee ñu ko, waaw.
Ndax lii moom matul sax kii une heure temps mënu ko jeexal, waxtuma laa kii.
Loolu ci mën a baaxee
woon rek. Dañu ko gànnaaye woon rek indiwaale ko, waaye xam nañ ne du ñu am temps bu yaatoo noonu ba mën ko kii. Bon, kooku moo di woon daayira. Xam nga wax naa diine ji, tariqa bi, métier mi, daayira bi. Li ci des moom nag ak yoonu Tiwaawan nag. Sa sëriñ gis la kontaan, ah, nabi kontaan, Yàlla kontaan, jox la pay. Tey taalibe bu dul dem kër leeru kër sëriñam du tëbbu ci leer. Il faut ngay dem sa kër sëriñ ziyaar, ziyaaratul istimdaad nag la ñu wax, ziyaar ak tëbbu.
Am yéene maa ngi dem de xadara ba, waaye li ma fas yéene mooy tëbbu ziyaar nit Yàlla yi, ziyaar kilifa yi, déglu fa ndigal, su ma ñëwee di ko jëfe. Waaw, yooyu mooy baatu daaira, cinq lettres alphabétiques yooyu moo composé baatu daaira. Diine yi nga jàngee ko ci daaira bi, ustaaz ya fa nekk bu ci xeeb kenn, nañ la jàngal sa diine, sa charia, sa tariqa, dégg nga, nga am fa daara, dégg nga, te bañ a am réeg jànga, miinanteeg sa mbokki pas-pas, jàppe leen comme sa bopp.
Kon li ñu rëcc si daara ji, si daayira yi lañ ko war a dabaatal.
Waaw, li la rëcc ci daara ji, daayira bi moo tax daayira day nekk daara, day nekk daara. Ah, ma ne ba ci daayira bi ma jiite daara la. Daayiratul Ahibba il Xalifati bi ma jiite daara la. Amul fu ñuy daje tuur te du ma yëkkati benn thème bu ñuy mën a waxtaane. Alors ci kii bi, ku am looy laaj it laaj.
Yàgg nga dem gàmmu Ndar di ko teewee.
Waaw.
Ci initiative Serigne Babacar Sy la amee ba tey.
Waaw.
Lu la gën a marqué d'abord ci Serigne Babacar Sy ak gàmmu Ndar?
Waaw, boo xoolee gàmmu Ndar, nga xool nit ñi ni mu leen yitteele ak jëfe ndigalu Serigne Babacar Sy ak yar bi ñuy ñëwaale, du ñu bëgg kenn xam ci ñoom benn manquement. Mbokkoo gi ñuy bokkoo, mën nga fa daje ku dëkk Saalum, comme nga daje fa ku dëkk Ndar, wala nga daje fa ku dëkk Mauritanie sax, waaye su ngeen waxtaanee ba xam ne taalibe yi Serigne Babacar Sy ngeen rek, day mel ni da ngeen xamante woon des années et des années. Seen relation noonu lay demee. Surtout nag ci tànt bi, toog bi ñuy bokk toog yépp, da nga ci xamante ak i nit, ku ne jox sa morom sa numéro téléphone, ah, ngeen di ootante, di ziyaarante léeg-léeg, yooyu yëpp. Bokkoo ànd, bokk ndeeg baay. Yooyu yëpp ci gàmmu Ndar liggéey la fa. Beneen bi ci des mooy dafay relancer économie ba foofa, ndax bari na ku dem gàmm, néew na ku dem gàmmu Ndar te bi ngay ñibbi jëndoo fa charité. Am déet? Néew na. Yooyu dafay delluwaat ci population ba. Am déet? Bu ko defee nag yooyu ay relation yooyu booleeg la nga fay dégg nag ci nit Yàlla yi nga xam ne ñooy gàmmu gàmmu gi. Fa tabaarakallah, yooyu daf lay suuxataat. Ah, ba boo fa jógaatee da ngay amaat beneen pas-pas, nekk ne man kat am naa lu ma dese, man defoon naa ne yegg naa, ndekete am naa lu ma dese. Nga daal di takkuwaat nag pour fas yéene gën a baax na nga meloon démb. Waaw, yooyu yëpp ay valeur la ci gàmmu Ndar. Bi ci des mooy Ndar ay nit ñu yaru lañu, ñama fa xam ko, ay nit ñu teey lañu, ay nit ñu dal lañu. Surtout nag ni ñu miine di accueillir gan yi sëñ Babacar Sy yooyu la. Dañuy yaatu yaatal. Dañuy yaatu yaatal. Su ko defee loolu nag, composition boobu jaar diggante gan yi ak dëkk yi dafay gën a dëgëral relation yi, ba nga xam ne am na ci ñoo xam ne alors fa tabaarakallah du ñu gëj a déggante ci téléphone, surtout ni mu mel léegi, du ñu gëj a déggante. Yooyu yëpp def sëñ Babacar Sy moo ko liggéey ci taalibe yi.
Ku wax siira nga wax ko ci Serigne Babacar Sy. Siira mooy jaar-jaaram si li nga xam ne bind na ko. Te Mouhamed wax la léegi tamit, lii nga téye bokk na si li nga xam ne yow it am na loo xam ne jukki nga ko si Serigne Babacar Sy. Moo xam melokaan la, moo xam jëf la, moo xam si loo xam ne mën nga na ko si jox ba ñu mën a gën a comprendre kan mooy Serigne Babacar Sy.
Waaw, xoolal, dama lay liiral rek ay abiyaat yi mu def ci yaa Cheikhana yaa Ahmad Tijani. Xoolal bu muy wax Seydi Cheikh Ahmed Tidiane di ko adressé ay wax, daf ne: yaa gunyati, yaa bugyati, yaa munyati, fa anal mutayyamu in arafta kafaani. Da nga loolu? Dégg nga? Yaa gunyati, yaay sama richesse, yaay sama koom, yow Cheikh Seydi Ahmed Tidiane.
Chérif.
Yaa bugyati, yow rek laa doon sàkku pour am la. Yaa munyati, yow yaay sama mébét, su ma la ñàkkee amoon amatuma dara. Yow daal yaay sama mébét, bu ma la ñàkk, bu naa la am ba faw. Fa anal mu tamit, xam nga man maay kan? Man maay sab dof, maay ki la sopp ba dof. Moom sëñ Babacar Sy ni mu toll, mu ne Cheikh na Ahmed Tidiane, maay ki la sopp ba dof. In arafta, boo ko xamee rek, kafaani, man ndof googu nga xamee ne maa ngi ko dof ngir sopp la, boo ko xamee rek doy na ma. Xoolal loolu. Wala qad yamamtu janaabaka saamil ali xaasha yudaamu mulaazimul arkaan. Xoolal yooyu wax. Ah, man daal dëkkmal naa sa kër, dëkkmal naa sa bunt, dëkkmal naa sa xadara. Waaw, ñaan Yàlla daal ku ma dalal, waaw, taf ba ci boppam daal. Ñu ngi jéggalu, fan yii yëpp dañu xaw kii.
Wa laqad waqaftu bi babika addaa'i alqira xaasha yadallu ladayhi min difaan. Xool loolu, maa ngi sukk ci sa bunt, maa ngi ñaan nga recevoir ma, maa ngi ñaan nga entré ma te ma bañ a tee génn sa kër. Loolu yooyu dafa yooyu fa tabaarakallah. Boo ko xoolee xasida boobu, yaa cheikhana yaa Ahmad Tijjaani xutbul wujudi wa ni'matal akwaani, boobu xasida bu kii la.
Chérif
Bii mu ko def Cheikh Alxaaji Malik. Xool loolu: ayabna alxaaji maa laka min mithaali laqad xuzta alxamida min alxisaali. Xool loolu, mu ne yow Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu taala, xool naa xool jamono, ku mel ne yow amul, ku mel ne yow amul. Mboolem jikko yi Yàlla gërëm yëpp, Yàlla dajale na ko ci yow. Ku xam Cheikh Alxaaji Malik xam nga ne ku yaru.
Radiyallahu taala.
Ku xam Cheikh Alxaaji Malik xam nga ne ku jub la. Ku xam Cheikh Alxaaji Malik xam nga ne ku xam la. Ku xam Cheikh Alxaaji Malik xam nga ne ku man la. Waaw.
Est-ce que
Waaw. Tanaajalaka alkiraamu wa an qaribin tuqaddimuka shuyuuxu min arrijal. Wala loolu, ñu baax ñëpp bu ñu sañoon tey ngay seen doom, ñu baax ñëpp bu ñu sañoon tey ngay seen doom. Waaye des na tuuti nag, des na tuuti. Sëriñ sépp daañu dellu gannaaw, jiital ci seen kanam.
Est-ce que xam naa dañuy taxaw ni foofu njëkkante.